Bracelet.
Ah.
Le fameux bracelet bi ngay dégg.
Mooy bi ñu takkaloon président assemblée.
Waaw. Lu mooy bracelet bi.
Ma laal.
Laalal. Laalal rek. Waaw, laalal. Bii la, day ànd ak chargeur. Bu ñu la koy takkal, day ànd ak chargeur.
Ah.
Comme portable bu déchargé rek.
Ñu lii la.
Tig tig.
Kon ba léegi mu ngi fi.
Ba léegi muy fi, ba léegi muy fi. Waaw, bracelet ba léegi muy fi. Lii ci tànk la, tànk la.
Ah, si tànk lañ.
Waaw, si tànk lañ koy def, waaw. Tànk la. Te buñ la koy takkalee, dañ lay teg ay charte. Doo ko bàyyi ba mu vidé carrément.
Bu jeex dañ koy chargé.
Balaa muy jeex nga koy chargé. Doo bàyyi ba mu vidé.
Bu courant coupé nag?
Non, balaa courant di coupé da nga ko war a chargé. Moo tax buy waaj a jeex nga koy chargé.
Ah, des fois courant bett ma coupé de.
Waaw.
Waaw.
Buy waaj a jeex.
Ah, dama koy waajal rek.
Loolu la.
Kon maanaam boo nelawee ba mu fay rek, kon dootuñu la gis daal.
Déedéet, doo ko bàyyi sax ba mu fay.
Ah.
Yow daal buy waaj rek, te boo ko jéem a jël kii nii di ubbi rek, day déclenché fële.
Ah.
Waaw. Te boo buñ la limite buñ la ko jox. Boo naree dépassé limite boobu, day signalé fële. Ngay jékki-jékki gendarme jël si la, dindi la bracelet, yóbbu la kaso.
Léegi li may laajte mooy lu tax mu am différence bi?
Non, différence tànk yi la.
Tànk yi rëy.
Tànk yi.
Waaw, tànk yi rek.
Tànk yi rëy bi.
Tànk yi ndaw, am na bu gën a ndaw bii sax. Boobu génneekuñ ko, waaw. Am na bu gën a ndaw bii.
Ay Yàlla. Kon ba léegi ñu ngi koy takk.
Ba léegi. Ba léegi ñu ngi koy takk.
Yàlla na si am ab dégg rek.
Amiin.
Ay jamono mbay ku la ko jubale woon nga daw.
Ah, lii kañ tegal nii léegi.
Ah.
Tegal nañ si kañ.
Lii ay jamono ku la ko jox nga daw.
Ma ne ko tegal nii rek. Donc fii ñu ngi tey ñu ngi si foire bi fii. Fii pavillon Brun.
Brun. Stand Administration pénitentiaire.
Précisément. Waaw, daa am la ma fi dégg nag.
Waaw.
Man na foog ma ñëw pour gëm ko.
Waaw.
Dama dégg ne prisonniers yi dañoo liggéey léegi.
Waaw, fi mu ne nii léegi tëjuñu rek bàyyi la ci kaso bi ngay def lu la neex ba sa heure ngay ñibbi génn jot nga ñibbi. Boo ñëwee ci kaso bi, dañ lay jàngal métier. Dañ lay jàngal métier, mooy métier yi ngay gis ne œuvre da ngay gis ni yëpp.
Waaw.
Yi ngay gis ñëpp, prisonniers yi ñoo ko defar. Ñoom ngay gis ni yëpp yi waa camp pénal ñi yëpp ñoom ñoo ko defar.
Lii yëpp ñoom ñoo ko defar.
Ñii yëpp yi ay drap la. Yow kay yaa ngi micro.
Lii yëpp ñoo ko defar.
Waaw, ñoom yëpp ñoo ko defar. Lii ay drap la, ay robe. Yii waa Rebeuss, waa camp pénal ñoo defar lii. À base de corde la. Lii à base de corde la. Gis nga lii. Leen leen, xam nga leen boo ñu leen.
Leen, waaw.
Lii loxo lañ ko ñawee, kenn ñëw ko machine, loxo.
Ñoom ñoo ko defar.
Waaw, ñoom ñoo ko defar.
Bi séru rabal lañ ko
Sëru rabal, gis nga.
Macha Allah.
Yëpp ñoom Lépp local, amul lenn lu ñu importe fii.
Te lépp local la ah. Très bien.
Ay drap. Drap yii ci loxo lañ ko ñawee. Ñun dañ leen di jëndal mbasin. Lii xam nga li mbasin la.
Waaw.
Ñoom ñu jox ko loxo. Loxo lañ ko ñawee nii.
Ñu ñëwee ko nii.
Waaw. Lii napp la, lii napp la.
Donc maanaam Kañ tee ba mu génn rek, ba génne dal am métier.
Am métier.
Ah.
Te léegi li muy liggéey bu ko fay.
Xaalis bi moo ko moom.
Dañ ko koy dencal ci biir, bu génn ñu jox.
Waaw, amaana sax ci biir kaso bi mën na ne xaalis bi dama bëgg a joxe sama yaay lii, sama doom bi dafa war a jàngi fay école, dañ ko koy joxaale.
Ngeen yóbbu ko ci fameem. Kon réew mi changement am na.
Bu yàgg.
Rupture am na.
Léegi tëjuñu la rek nga toog kaso di lekk, di yeew, di lekk.
Mosu leen a gëm rupture am na.
Waaw, musul am.
Yéen benn waxee ngeen naa rupture la fi amoon jeex na. Xam nga yéen lii nii kañ ko waxoon di ngeen ko gëm ah.
Li ñoom ñoo ko ràbb ak loxo.
Xoolal li.
Leen ngay jënd.
Waaw.
Toog ci biir kaso bi def crochet. Gis nga robe la.
Xoolal li. Ah waaye robe bi lii robe nuit la, lii robe nuit la.
Waaw, xam nga li Sénégalais xamuñu, nit ñi xamuñu, dañu yaakaar kaso dañ lay door di la torturer. Déedéet.
Amatul.
Dañ fay jàngale métier, boo génnee am sa métier.
Oh oh. Ak yàlla yële.
Daal yii ñu ngi nii, loxo lañ ko defaree.
Ñoom tamit ñoo koy defar.
Ñoo koy defar lii. Daal yi ñu ngi nii, lépp ñoo koy defar. Léegi kaso nag du question lekk tëdd rek.
Après ba leen libéré nga dem.
Waaw, li entreprise bu bees la, ñu ko wax Penipro, le centre pénitentiaire de formation industrielle.
Ñoom ñoo ko moom.
Waaw, ñun administration pénitentiaire moom entreprise bi.
Ok.
Détenu nga xamante ne dañ leen teg longue peine yi.
Waaw.
Le matin dañuy jógee camp pénal.
Waaw.
Xëy dem usine ba liggéey. Ngoon ñu ñibbi. Chaque fin du mois ñu fay leen xaalis. Man mii maa fa nekk comme responsable commercial. Chef Adama laa tudd.
Chef Adama.
Waaw, chaque fin du mois dañ leen di fay.
Penipro bi maanaam lépp.
Marque bi mooy Penipro, pénitence propreté. Ay détergent bi détergent la. Am na lave-mains, am na lave-vitre.
Yooyu yëpp am na.
Am na eau de javel, lépp am na. Eau de javel baa ngi nii.
Ah, mais yéen kon ñi nga xamante ne dañoo def ay série.
Waaw.
Ah, sponsor yi nañ ñëw Ñu jàppale
Mën nañ ñëw fii Penipro. Waaw.
Cere bi jigéen ñi Waa camp pénal.
Cere bi jigéen ñi ñoo koy defar. Camp pénal dañ leen jëndal dugub. Yóbbu ci machine bi wal, bu ñëwee def seen araw. Tey ci biir ak kaso bi lañ koy def.
Defaree lépp si biir.
Bii Arawu ceeb la.
Lépp ci biir la. Araw ceeb la, mu ngi nii.
Bii arawu dugub.
Araw dugub la. Lépp ci biir kaso bi.
Ah.
Te xaalis li ñu fiy jaay yëpp.
Bii tam Mboq la.
buñ paree nii. Dañ leen di ñoo ko moom.
Ñoom ñoo koy moom.
Ñun lekkuñ ci benn liñ ciy jël, maanaam dañ leen di jëndaat bagage pour ñu mën cee continuer di liggéey.
Macha Allah.
100 francs duñ ko ci lekk, ñoom xam nañ.
Macha Allah, ah.
Mais bu ñu sañoon ñoom sax ñu ñëw def ñu defal ñu témoignage. Mais c'est juste ak sutura.
Waaw.
Moo tëj seen image, moo tax ñëw.
Yéen ña am bopp leen.
Waaw.
Xaw ma lan de, mais yéen moom Di ngeen am bopp, billaahi.
Dañuy ñëw à leur place. Te boo leen fekkoon ci kaso bi tamit, Témoignage la ñuy defar.
Pénipro moo nekk
lii mooy Pénipro ni entreprise.
Ah, sama gars yi.
Mu ngi Zone France bu Mbaaw.
Zone France bu Mbaaw.
Waaw.
Mais maison de production xanaa gisuñu lii ñoom it Even Pro
Waaw, ñu war a mën a ñëw nag.
Even Pro ak keneen ki nu mu tudd, Even Pro ak keneen ki waaye.
Marodi.
Marodi, yéen tamit. Ah, lii Sénégal la 100%.
Ba pare tamit dafa mel ne saabu yi tamit.
Ñoom ñoo koy defar. Waa prison bu Thiès ñooy defar saabu à base de Neb.
Neb-neb.
Nem nem, xoolal neb nem ni mu baaxee.
Amul benn ñu importé, fi lañ ko defaree ci biir kaso bi.
Xoolal lii rek ah. Ba pare ngeen naan rupture amul.
Gis nga mbéy mi, boo demee Ross Béthio, tool bu mag lañ fa am.
Yéen a ko moom.
Waaw.
Ba pare tamit dafa mel ne
Ross Béthio benn mi.
Benn mii gis nga ko.
Bi nekk Waalo.
Waaw, gis nga tool bi, xam nga lii muy nii, ceeb baa ngi nii ci leket bi.
Te ñoom ñooy dem bay.
Waaw.
Ñu téye foofu.
Waaw.
Eh.
Ñoo fa nekk de. Nag yaa ngi nii Louga.
Ah.
Sénégal jël na avion.
Sénégal dina dañuy naan dañuy décoller de. Parce que Yàlla man kañ est-ce que duñ ma téye léegi sax. Lii tamit soo privé yéen a koy defar.
Nag yaa ngi Sébikotane, prison bu Sébikotane.
Waaw.
Prison bu Sébikotane.
Waaw.
Nag yi fa lañ nekk. Sow bii la, fii lañ ko defaree, nag yaa ngi Sébikotane.
Ñoom ñoo koy defar, jël ko Def ko si
Mu ngi nii. Image yaa ngi nii, mu ngi nii.
Oh.
Bi moo ko muur.
Ñoom ñoo nekk ni ngeen Ngeen nëbb seen kanam.
yaa ngi nii ñu muur seen kanam. Lépp mu ngi nii.
Ah, léegi détenu neex na de.
Parce que butéel bi soow bi ñaata lay jar?
1000 francs.
1000 francs.
Waaw.
Kon loolu yomb na.
Salon de coiffure ci biir kaso bi la nekk.
Ah, ñoom tamit jigéen ñi dañuy def salon de coiffure.
Daa am benn maîtresse buy jógee ci biti ñëw formé leen.
Est-ce que duñ la téye nga dem?
Mais boo ci génnee dañ lay def dañ lay jox diplôme.
War naa faa mën a dugg man.
Diplôme. Diplôme lañ lay jox, diplôme de coiffure.
Boo génnee ñu jox la diplôme de coiffure.
Waaw, diplôme de coiffure.
Tey ki nga xamante ne Yàlla may na ko ci comme ku mel ne man, am naa diplôme comme yu def différence ak yi. Tey su fekkee bëggoon naa ñëw mën jàppale leen sans.
Da ngay dem direction, ñu defal la benn papier bi nga xamante ni moo la autorisé nga dugg ci kaso bi dem former prisonnier yi ñu liggéey.
Man moom dinaa ko def.
Amul problème.
Voilà, ngir sénégalais.
Boo paree rek naa la jox sama carte de visite, nga woo ma, naa la wax ki ma lay booleel mu wutal la visite.
Kon baax na.
Kon gars yi ñoo ko déggandoo.
Loolu moom
Yéen ñi leen wax naan rupture amul, waaw am na, rupture am na. Gis ngeen léegi ñi nga xamante ne ñooy garde prisonniers yi, moo xam góor ak jigéen, tëjutuñu la, moo xam nga am longue peine nga génn ñu libéré bàyyi nga dem, dañ lay former jox la métier. Non seulement biir kaso bi di nga liggéey, boo génnee laf fa am sa xaalis ñu yëkki jox la, ba pare nag nga continuer sa métier. Am na lu muy demee sax ñu jox la attestation, moo xam diplôme wala quelque chose. Donc rupture am na si à peine quelques mois rek. Donc dañuy ñaanal ñi nga xamante ne ñooy les pénitentiaires et ils sont très gentils nag. Man moom yàgg na maa dégg seen i tur moom, ils sont très gentils. Donc mu ngi noonu, ñëw leen fii si pavillon Brune. Bu ngeen ñëwee ngeen laajte anam moom sax mu ngi nële, jëlal ma centre bi mu Waaw, centre.
Pénitentiaire, waaw. Stand administration pénitentiaire.
Stand
Administration pénitentiaire.
Pénitentiaire, voilà, moo jàkkaarloog ministère de l'environnement, tout près mu ngi ministère du lu jëm si wàllu tourisme.
Tourisme, waaw.
Ba le gendarmerie la, waaw, mu ngi noonu ak.